ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kay, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna bi yëpp, man seen ndonga, seen mbokkum jullit Abdoulaye Diop Bichri, maa ñëw ci ay kàddu yu gàtt di tuubal Yàlla sama boroom, di tuubal sama mbokki jullit yëpp, di tuubal mbokki taalibe yëpp. Dafa am mbokk yi audio buñ ma dégtal wala vidéo bu yàgg boo xam ne def na 22 at. Booba fekkoon ci làmbatu ak ay njuumte ak ñàkk a xam ak ñàkk a ràññee, ñu waxoon ci wax ju ëpp joo xam ne rafetul, jekkul, jël palaasu Yàlla teg ci jaamam. Loolu nag war nañu koo jéggal ci képp koo xam ni dangay wax lu mat 25 at, mënta ñàkk njuumte dal la benn yoon ci wax. Su ko defee lu mat 22 at, wax dëgg Yàlla mënatuñu cee àtte. Dañuy xam ni njuumteeg démb la woon, waaye ñu ngi koy tuubal sunu borom bu baax, ndax xam nañu fi nu yaakaar di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu fi mu teg Yàlla. Nga xam ni wax na ni Yàlla rek lay wut ngërëmam, Yàlla mooy boroomam. Ku dul Yàlla, Yàllaa la moom, Yàllaa la sàkk, Yàllaa lay rey. Mu jàngale tamit lépp ci ay téeréem lu jëm ci luy wéetal Yàlla ci wàllu tawxiid. Sëriñ bi indi ay sifaat yoo xam ni da koo sorile Yàlla. Lépp loo xam day sosu wala muy jeex wala njuumte di ci am wala fàtte wala jamuj yépp, Yàlla génn na ci loolu subhanahu wa taala. Su ko defee nag kon njuumte yu mel noonu suñu dalee ci sunu parcours, donte lu yàgg la te ñu ngi koy génnewaat di ko tasaare ci ay nit, day war nag ci nun ñu génn tuub, jéggulu jullit yépp. Koo xam ne dugg na sa xol am lum ci lu la ci metti, na nga nu jéggal bu baax. Nu ngi koy jéggalu sunu boroom, di ko ber bu baax ci wéetam gi, di xam ni moom rek kay boroom, ku dul moom jaamam nga ak koo mën a doon. Nu ngi gëm yenant bi alayhi salaatu wasalaam ni ndawam la, moo ko yónni ak mbooleem ndaw yi Yàlla yépp. Nu ngi gëm Sëriñ Tuubaa ni jaamu bi Yàlla la, di liggéeykatu bi yenant bi alayhi salaatu wasalaam, nekk ci njàngaleem, di wax ni lépp lu weesu rek lu nu waxoon te muy njuum te tuub nañu ko. Li nu dëgmal rek fi mu ne moo am solo ci nun. Nu ngi koy tuubal jullit yépp, di sant ñépp, di gërëm ñépp, di rafetlu bu baax tamit.